Wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Oustaz Mor, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, tey jii nag fii ma nekk nii, Haj Babacar, di fi defee yóbbal bi mooy Masjidu Quba. Foofu laay taxaw nii di def yóbbal bi. Dafay jëm nag, Haj Babacar, ci ñi nga xam ne dañuy zikkar tur Yàlla bi ñuy wax Latif. Nit ñi dañ koy jàng lu bëree bëri ngir di ñaan seen soxla. Xam nga Yàlla dafa ne ñuy tudd turam yi lu baree baree bari bari. Ku ci nekk nag yaay seet dog bi nga ci mën attan di ko def te mu sax. Am na ñu koy def 129 ak lu koy def lu ko ëpp. Am na ñu koy def sax 11 rek, wante bu mu ci mën a jël di ko def, ñu ngi koy ñaan mu tëje ko lii. Su ko defee, incha Allah, Yàlla dina ko ubbil ay xéewal. Muy wax: Allahumma yaa latiifu, yaa alimu, yaa xabiiru, ultuf bi, ultuf bi fii ma jarat bihi almaqaadiiru, ultuf bi fii ma jarat bihi almaqaadiiru. Lii ma wax nii, kuy jàng Latif di ko tëje, sunu Boroom dina bari yu mu la xamal. Tey loo dugg ñaare, sunu Boroom dan la ci def muy sa mbégte, Xaaji Babacar.
Oustaz Mor.